Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel.
Après fii gis ngeen comme ni mu demee, comme fii gis ngeen photo yëpp wàcc na ci sa compte Facebook, comme fii sauvegardé wu na. Mais ñun dañoo jaral ñuy créer deux comptes Facebook, c'est-à-dire dañoo wut beneen compte Facebook boo xam ci ni moom lañ naan Facebook Live, ñu tëj fa beneen compte. Après.
Pour ñu def benn test pour ngeen xam ce qu'on est en train de dire est vrai, pour ngeen xam ne li ñu wax dëgg la. Moo tax dañoo créer beneen compte Facebook. Kon ñun dañuy def benn test, xool ba xam photo yi dina génn ci beneen Facebook jàmboor, ndax ñun dañ ko sécuriser ba nga xam ci ni kenn du génn. Moo tax dañuy def vérification. Nañ génn. Après da nga ñëw ba beneen Facebook boo xam ci ni keneen moom la am ak yooyu yëpp. Après ñun dañ koy essayer. Après da nga ñëw ba fii ñu beneen, ba fii ba ci beneen Facebook bi ngay ñëwaat. Après ba su ñëwaatee, da ngay bi turu ki ngay chercher. Comme fee tur ba muy nekkoon Xaadim Diop, ñu bind Xaadim Diop. Bind nañ Xaadim Diop ba pare. Kon leer na leen ne Xaadim Diop moo nekk ci kaw. Kon nañ cliquer sur Xaadim Diop. Cliquer nañ fi ba pare, nu ñuy def? Da ngay wàcci, wàcci, wàcci ba fii ñu bindal la photo, c'est-à-dire fa nga duggoon ngay duggaat. Fii lañu fii ñu bindal la photo. Comme gis ngeen benn photo ngeen fi gis, moo nekk photo de profil bi. Après kon fii amul beneen photo. Kon ñu wax leen ni kon li ngeen doon wax kon c'est vrai, kon ñëw na. Comme fii gis ngeen benn photo profil kese ngeen fi gis. Lii lañ leen doon wax. Ñu leen di wax ngeen continuer di abonné sur BFB officiel. Mais dañ leen a bëggoon wax leen, su fekkee da nga am benn laaj bu la jaaxal ci sa wàllum téléphone wala wàllum technologie, lépp loo xam ci ni dalaa jaaxal rek, mën nga kaa def ci commentaire yi, ñun dinañ la tontu. Merci, à la prochaine.
Ñoo ngi leen di ñaan, bu fekkee abonné go, nga bës subscribe, après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.